Na chaque guddi ma dugal. Démb laa ko tàmbalee, tey ci guddi dinaa dugalaat ay nervi. Sama groupe laa koy dugal ak groupe bi ñuy wax Patriote du monde yëpp maay dugal rek. Jim sa baay bu amul liggéey, nekk mu dem wuti liggéey moo gën ci moom. Sa baay yow nga war a yedd mu dem wuti liggéey, moom mu jur doom juy fen, doom ju xamal lu dara. Jim sa baay bu amul liggéey, nekk mu dem wuti liggéey, mu mën a am ay njaboot yu baax, yu bàyyi, yu mën a bàyyi fen, yu mën a saagawaate. Sa baay bu amul liggéey, nekk na dem wuti liggéey, mu dundal la si ba yow di nga toog ba doo xàmmee ki amul liggéey, ki am liggéey. Wax ko sa baay, ci moom la gën a jekkee. Ok, kon gars yi, xaar leen, def leen demande yi, ma jël quelques nit ñu waxtaan, ma naan ndox ñëw ñu yeggali. Ok. Non, Sénégal nag neexul ba neexul, mais am na ay brave, ay nit ñoo xamante nii kenn mënu leen a jënd, kenn mënu leen a ger. Billahi wallahi taalaahi wal kitaabi, 2024 bii passé xaw tuut, moins de fraction seconde, moins de fraction seconde, Diomaye Faye du nekk président de la République du Sénégal. Comme ni ko Sonko waxee woon bi muy dem Casamance, lu dëggu la, lu wóor la, lu am la, te maa ngi ciy ñëw léegi leeralal leen ko. Ok. Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, grand Idi, bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Maa lay ziar bu wér, maa ngi ci jàmm bu sant.
Ça, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, dañoo bëggoon, man dem damaa doon seetaan sa live.
Waaw.
Waaw, Frank moo tëj, moo ji micro am de def.
Waaw, tëj leen micro yi, boo yéegee rek mu ngeen tëj micro yi.
Ah, ma tëj micro bi de. Ah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ak a jëwriñ nga
Ça va?
Waaw, ça va, alhamdulilah. Waaw, Frank.
Waaw, laa wax jëwriñ.
Waaw, démb dama la déggoon ngay doon def benn live quoi. Ngay wax ci waa jooju noonu, mooy Ousmane Sonko, mooy bu ñu ko barricade woon te waa ji ko doo dem julli ji.
Gars yi, tëj leen, tëj leen, tëj leen, tëj leen micro yi waaye ma dégg li muy wax. Waaw.
Mais waa jooju noonu nga doon wax te mu waxoon Ousmane Sonko, mooy agent bi boobu noonu ne waxoon Ousmane Sonko doo dem julli ji. Kooku noonu te mu waxoon Ousmane Sonko mënoo dem julli ji quoi.
Waaw.
Kooku mën nga ñëw ci moom ba xam ñu mu moom lu mu ci doon quoi, wala.
Waaw, dinaa ñëw ci moom, dinaa ñëw moom ci moom léegi. Léegi damay jël bi ak fooy ngeen wax ma ci ban thème ngeen bëgg tey ma leeral la leen ci li ma waxoon démb te leeragu leen. Ma leeral ko tey.
Waaw, agent bi boobu bëgg naa ko tamit. Affaire Didier Badji bi ak Fulbert Sambou bi tamit. Bah Diakhaté moom militaire la woon wala?
Waaw, Bah Diakhaté classe su Fulbert Sambou, classe su Fulbert Sambou la woon, classe 90 in la, classe ñoom Boniface mii la. Didier Badji classe ñoom Boniface mii la.
Ah, kon Bah Diakhaté tamit militaire la woon.
Militaire la woon.
Ah ouais, d'accord, ok. Waaw, moom la waaj doon wax naa ko moo jaay kii Didier Badji.
Moom la doon wax mu ne classe am moo ko woo téléphone. Classe am boobu ko woo woon téléphone nag, Bah Diakhaté la. Classe am bi ko pees Bah Diakhaté la.
Allah.
Allo.
Allo, waaw.
Yéen a may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Bah Diakhaté boobu moo génne woon oto yi génne woon présidence te doon daw ci digg mbedd mi dóor ay fetal ci kaw.
Waaw.
Ci ba booy di ko filmer. Oto yooyu. Oto yooyu ñett voiture la woon, ñett voiture présidence la woon, ñett la woon, ñett.
Mooy 4x4 yi, am na benn boy boo.
Yu ñuul yi, yu ñuul yi nekkoon ci mbedd mi.
Ah d'accord, waaw.
Mi ngi nii, image baa ngi nii, xaaral ma woon la ko. Moom sax. Yenn saa yi damay enregistré dara ba pare ñëw du ma ko gis. Xaaral, après dinaa ko cherché. Voiture yu ñuul yi.
Waaw.
Voiture yu ñuul yi génne woon présidence.
Waaw.
Benn bi Laay Kara moo ko yoroon, Laay Kara moom ngeen di gis, moom la Diomaye Faye bind ci kaw. Chauffeur la woon ci Macky Sall, garde corps la woon ci Macky Sall. Laay Kara moo yoroon benn bi. Benn bi Bah Diakhaté moo ko yoroon.
D'accord.
Yaa ngi dégg wax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ok, loolu maa ngi ñëw leeral ci. Maa ngi leen di déglu sama casque léegi, mun ngeen a dem un à un.
Léegi man, à part agent bi boobu noonu, bëggoon nga ñëw man ci commandant Abdou Meng tamit, parce que moom moo jàppoon Ousmane Sonko. Bëggoon naa xam moom lu mu joué ci affaire yi quoi, ba xam moom ci affaire nervi yi laal na ci wala.
Dinaa ki ñëwaat léegi incha Allah. Non, nervi yi moom, nervi yi, nervi, gendarmerie à la fin capté wul ay nervi. Gendarmerie capté wul ay nervi. Bu fekkee gendarmerie capté na ay nervi rek, kon GIGN lañ mën a jaar. Na wax ji leer, damay bañ tuumaal leen. Gendarmerie bëggoon na capté ay nervi, mu ubbi benn formation tuddee ko GAV, gendarme adjoint volontaire, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. Bokkul ak auxiliaire gendarme.
D'accord.
Formé woon na leen nag ba pare. Bëggoon leen dugal gendarmerie, am quelques officiers gendarmerie yu mel ni général bi, ñoom ñoo riposté.
Jean Baptiste Tine, waaw, ci la bokk, moo tax ñu dàq ko.
Non, du Jean Baptiste Tine de. Kii, parce que non, kii seen général bu bees bii.
Ah, mooy waaw, moo nekkoon numéro 2 gendarmerie temps yooyu noonu.
Waaw. Bokkoon na ki moom, bokkoon na ki ñi riposté GAV yi, daal di ñii amuñu matriculation, kenn xamul foo leen di mën a immatriculer, mënuñoo dugg gendarmerie, sinon dafay doon lu flagrant. Ci lañ leen jël, ci lañ leen jël moom, daal leen virer police. Muy la première fois la gendarmerie a formé ses éléments, équipé, fait tout, mu jël ko jox ko police. Dégg nga wax ji?
Waaw.
Kon gendarmerie bu amee ay nervi yu fa dugg rek intégré, GIGN lañ mën a jaaree.
Wax nga dëgg.
Parce que GIGN def na recrutement spécial am, tuddee ko les guépards de la GIGN, les guépards de la GIGN.
Mais GIGN ñoom seen chef doomu Kaldo Séré li la.
Déedéet, musul nekk seen chef.
Waa Kii waa Amadou, du ñu mel ñu wax tuuti, ñu laaj tuuti balaa muy gën a yàgg daal.
Musul nekk seen chef.
Ñi gën xaw a
Waaw, léegi xaar leen, xaar leen, xaar leen ma naan. En attendant bu man paree ndox ngeen, maa ngi leen di déglu fii ci casque bi. Léegi mun ngeen a wax boo ñëwee ñu yeggali.
Émissionnaire.
Voilà.
Waaw.
La ñu limité tamit kàddu yi quoi, xam ne am na ñuy toog di déglu.
Di déglu, voilà.
Idi, man
C'est très important loolu.
Waaw, man lu ma bëggoon wax mooy nervi yi, surtout au niveau département bu ma dëkk muy Pikine. Booy xool ñun Pikine moom, booy xool booy ñu ñuy jot a boom dafa bëri, te booy xool lu si bëri ay nervi lañ ñoo leen wàccee. Bëgg naa foofu si ni département bi nervi bu ñuy mënti xam te mu leer, parce que tamit nit tamit booy dénoncé na nga dénoncé lu la wóor. Waaw, booy dénoncé fexeel ba waxee lu la wóor. Ñun Pikine moom, képp ku xam nervi am say preuve, na nga ko teg ci table bi, ñi woo leen, parce que ñun fii Pikine luñ fi jot a boom si ay booy dafa bëri, dafa bëri trop. Waaw, di leen à travers plateforme bi di leen ne képp koo xam ne am ngeen preuve si moom, donc loi d'amnistie bi tëbal nañ ko si benn côté, génne leen seeni photo ak seeni preuve teg, parce que booy yi dem nii, yi dee nii, ñun tey ñu ñoo leen mën a jàppale ndax ñu mën leen atte fu ñu tëdd, ñu mën a tàlli. Te Idi missionnaire, yow sa tur yelloo na ko, li nga tuddee sa bopp Idi missionnaire, am nga si part boo xam ne yow tey war nga fi jouer rôle bu majeur. Waaw, man dama la koy wax, ñun Pikine moom on a souffert si tuerie yi jot a am. Waaw, loolu laa amoon pour wax, pour képp koo xam ne yor nga sa preuve teg ko. Wasalaam, merci.
Idi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, El Basir, kaddu yi rafet na, macha Allah, am na solo trop trop tamit. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Ah, nervi yi moom lu ñu jar a xoolaat la de. Waaw, lu ñu jar a xoolaat la. Man lii laa ci lii bi laa bëggoon wax quoi, maanaam ci libéral, le fait que ñuy former boy ba pare, xam ñu def seen 2 ans de service, ñu leen di libéré. Te boo ci xoolee, chômage bi da cee bëri. Gis nga boo yi ngay gis fi ni ñu libéré yëpp, ñi ci gën a bëri am na ñoo xam ne dañuy ne fii nii di def affaire de banditisme, nii di agressé, nii di def lii, nii def laa. Xam nga, maanaam ñoom dañ leen jàngal lépp, dañ leen xamal lépp, ay ni ñuy cambriolé, ni ñuy, maanaam boo fekkee benn gàll bu fermé wu, Nooy def ba dugg ba jël li ngay jël lépp, loolu yëpp dañ leen kaa jàngal. Normalement armée warul am libéré. Buñ soxlaa benn nombre, ay 10 wala 20, nañ jël yoon, nañ sélectionné 20 yoon, ñu formé leen, ñu bàyyi waa leen fa. Beneen année tam ñu jëlaat loolu noonu. Man loolu laa gis quoi. Mais quant à ñu jël ay nit, xam nga, di par exemple ñu soxla 10, woo 100, bu ñu formé 100 yi, ñu jël 10 yi, yeneen 90 yi ñu sànni ko fere. Loolu moom baaxul moom. Waaw, man loolu la am ci li may wax quoi. Loolu laa bëggoon ñu xeex. Waaw, Dimitri nag, yow nag yaa ngi porté combat bu noble, macha Allah. Mais lenn rek laa lay ñaan mooy bul dugg ci politique. Sànq maa ngi doon dégg ngay wax waxi Abdou Nguer ak yooyu. Bul dugg ci wàllum politique. Boo ci duggee rek mooy affaire bi day rax quoi. Bu raxee tamit mooy loolu noonu, du am benn sens bu ci dugg. Loolu laa lay ñaan. Te booy ñii di commentaire négatif, bu ci tontu benn booy, bu ci tontu kenn. Waaw, ok, loolu amul lu may wax. Waaw, maa ngi jégal bu baax a baax.
Na ngeen def? Salaamaaleykum, maa ngi nii, ñëw naa.
Idi, tu es revenu, hein?
Waaye.
Tu es là.
Ouais, je suis là.
Asalaamaaleykum.
Bon, man la Boniface. Gars yi, may leen ma tuuti ma développer quelque chose ak Idi.
Ok, d'accord.
Idi.
Waaw.
Damay ñëw ci kaawu Fulbert Sambou.
Waaw.
Sama classe, Fulbert Sambou, xam nga suñu classe la.
Waaw, seen classe la, waaw, wax naa ko fi.
La ñoo jógee ndoo Bango, demandoo fépp, demandoo opération Gaabu bi, après ñëwandoo cinquième bataillon, mu jógee cinquième bataillon ñu yóbbu ko fële. Ñoo on était ensemble, ah, ñu doon defandoo. Léegi il s'est trouvé de labu Fulbert bi laay ñëw, def naa ci benn kii sax pour expliquer, parce que gis nga état dañ toll foo xam ne caaxaan jeex na. Comme que levé nañu immunité parlement kii bi mu tooti nu mu toon kii bi ñu levé noonu, levé nañ ko, caaxaan jeex na. Instant bi ñu ngi toll ci war a def enquête. Am na benn gendarme, ancien gendarme bu si doon wax démb, il a parfaitement raison. Gis nga état nañu fexe ba kaaw Fulbert Sambou ak Didier Badji bu mu doon raison d'état, parce que mënut a doon raison d'état, tàmm nañ ko quoi, xam li ma la. Mais ñii suñu xel da cee dal, nañu teg xam ne képp ku ci taxawee ñu sanctionné la. Parce que premier faille laa leen di wax, seen ñoom biñ ne Fulbert dafa la, seen premier faille xam nga mooy lan? Mais nit dina jóge ci géej gi ba pare, Fulbert moo napp jën yi jox gaay yi ñu lakk. Mais nit dina jóge géej ba pare di lab ci géej.
Te otoom des fa tamit teg ci.
Fulbert bi Oto, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Dafa jóge ci géej, dafa napp vendredi boobu. Am nañ benn ancien boo xam on était ensemble au BAT 6, BAT 6, sixième bataillon d'infanterie. Grand bi nee na ma moom néegu Fulbert la jullee. Xam nga ñoom c'est la grande muette, mënuñu wax. Mu ne ma néegu Fulbert sax la jullee 2 heures, parce que àjjuma la woon. Mu ne ma néegu Fulbert la jullee 2 heures, mais Fulbert mu ngi woon ci maaro bi di napp. Léegi Fulbert bi mu nappee ba pare, xam naa boobu gars yi ñu ngi koy woo ay appel yu dul jeex, comprendre li ma la wax. Mu ñëw jox gars yi jën yi, bi gars yi di instant bi gars yi di taal kii ak yooyu pour lakk jën yi, ci la Fulbert takk ay daalam, solu ba nice, takk ay daalam di dem week-end. Mais kooku nan lay labee?
Moo jaaxal ñëpp nag. Lab Moo jaaxal ñëpp.
Kooku nan lay labee? Ah, en plus suñu benn classe boo xam ne moo demoon ci identification bi, port corps boobu ñuy wax port la génnoon. Biñ demee identification port, moom ak Fulbert ñoo bokku néeg. Mais li mu wax commandant Abdou Meng dafa leer. Boobu Abdou Meng commandant la woon, il n'était pas colonel. Xam nga li kuñ fi yokkal grade ndax des ça c'est ton affaire, ça c'est ton affaire. Xam nga li ma la wax. Bi mu ñëwee di ci identification bi, mu ne ko mon commandant, Fulbert ñoo bokk néeg, tourné ko ma xool, am na benn léget bu nekk ci ginnaawam. Ma xool corps bi ndax moom la, tourné ko, il a refusé. Abdou Meng la woon, moo nekkoon commandant bi, dafa bañ. Il faut ñuy wax li am quoi. Xam nga li ma la wax, pour lan muy bañ?
Moo jaaxal ñëpp.
Sa femme Ziguinchor jógee Ziguinchor ñëw, enquêteurs yi am na ku doon enquête temps yi suñu benn classe demoon na wuyu ji. Xam nga li ma la wax, gars yi di ko tegal lu am seen yooyu la ñu war a bàyyi. Criminel, il n'est pas criminel, dafa toog si télé yi rek wax xalaatam. Il n'est pas criminel, il n'est pas kii, waroo ko woo di ko menacer.
Jabar Xaadim, Xaadim, tege sa micro. Xaadim, tege sa micro. Boo yéegee tege sa micro. Xaadim, tege micro balaa ba. Ok, kii Boniface.
Waaw.
Barki démb.
Waaw.
Bi ñu woowee kii, ni ñu koy waxee sax, waa jooju doon def chronique ci télé yi, nu mu tuddati? Bi ñu ko woowee nga pour yéen dañ ko enquête ci affaire digg Badji ak Fulbert Sambou.
Non, dama waxuma la kooku sax, suñu benn classe.
Waaw, dama lay wax pour nga xam.
Waaw.
Enquête duñ ko ci loolu de, dañ ko woo di ko menacé ne ko na bàyyi Moussa Fall carrément kii mu doon Ibrahima Sarr Asret.
Même sama classe bi noonu lañ ko def.
Asret biñ ko woowee, au lieu ñu laaj ko ci li mu wax.
Pour xam ci ay preuve, dañ kaa woo di ko menacer. Na wax ji leer, gis nga suñu état bi.
Et c'est pas normal, il faut que état bi jël ci ay mesures am. Yéen mënu leen nekk des gendarmes et enquêteurs, ñu teg leen pour ngeen waxtaan ak ñi rek, ils sont pas des criminels. Woo leen général Moussa Fall, woo leen Cheikh Sène, général Cheikh Sène, woo leen colonel Abdou Meng. Ah, mais ngeen woo gars yi di leen jéem a menacer affaire yooyu pour lan? Suñu classe bi nga xam ne moom day da ci teg bakkenam, xam dinaa la ko wax sax, Kara da cee teg bakkenam.
Xam naa ko bu baax a baax a baax. Dañ ko woo di ko menacer. Abdou kii tamit dañ ko woo di ko foqatal, dañ ko woo di ko foqatal.
Ko ñu koy jéem a
Dossier enquêtoo leen, laaj leen fan lañ jëlee seen source. Yow nga woo leen di
di leen menacé ba naan saawaay da ngay fen. Ah, am na benn kii boo ko ne da ngay fen, tu mens. Xoolal loolu.
Ma ne Ibrahima Sall Asset, barke Serigne Saliou Mbacke, bañ ko woowee enquête ñu ko, dañ ko doon menacé ne ko la moo tax ngay wax li Moussa Fall. Mais bu fekkee Moussa Fall, c'est lui qui est le propriétaire de la gendarmerie, dañ ci xam dara. Dama ne leen.
Bon, dañ leen classe Idi, gendarme yi si boppam la ñuy avertir foofu, gendarme enquêteur yooyu noonu. Yéen ñëpp gars yi dinañ joxe seen tur yi, dinañ ko yóbbu CP. Du ngeen demati mission Nations Unies, bu ngeen retraité du ngeen génn Sénégal. Il faut ngeen bàyyi yi ngeen di def, c'est pas la peine. Lii am am na ba pare, rey nañ doomu jàmbur yi, ñu disparaître, gendarmerie waxu ci, armée waxu ci, ñëpp noppi. Il faut que dëgg am, voilà.
Boniface, pour vous dire la vérité, kii ni ñu ko waxee sax, kii Bigué Badji du leer, du mës a leer.
Non, man loolu laa commencé gis.
Non, du mës a leer, na wax ji leer, du mës a leer. Man maa ko wax, man, ah, man Idi missionnaire, ma ne la mort de Fulbert Sambou et la mort de Didier Badji du mës a leer Sénégal, parce que les gendarmes yi ñu fa bàyyi, les enquêteurs, képp ku ñu koo xam mës nga wax ci dossier boobu, buñ la woowee, au lieu ñu laaj la li ñu ci wax, source yi, mais dañ lay woo di la menacer.
Dañ lay woo di la menacer, mais bu saa yi enquêteur international dafa am. Amadou Ba wax na ko keroog assemblée nationale, le député Amadou Ba wax na ko assemblée. Y a des enquêteurs internationaux yoo xam ne bu ñu jógee ci kaw wàcc si, di nga leen wax li am par la force. Ñoom xanaa xamuñ loolu. Loolu Sénégal dafa ratifié. Loolu Sénégal dafa ratifié convention yooyu. Enquêteur international bu ñu ñëwee, par A ou B di ngeen wax lu am. Sénégal nag ngeen di nekk di jéem a menacer gars yi ak affaire yooyu, mais les enquêteurs, vrais enquêteurs, bu ñu ñëwee dinañ wax li am. Mais lan mooy ndey li nga wax ni loolu la. Ah, même ci génn barki démb, loolu la wax, loolu la doon wax. Adjudant boobu retraité te nekkoon gendarmerie, nekkoon renseignement, te mu ne xam na Fulbert, xam na Didier, moo formé Didier. Mais il a parfaitement raison. Commencé guñu sax enquête bi, parce que yéen ñi ngeen di woo yëpp da leen di menacer. Ñu toog si télé bi di wax ak rajo, ban kii la ñu am?
Au lieu ñu woo nit ñi, journaliste investigateurs yi, ñi ciy wax ñëpp, ñu woo leen, teg leen, laaj leen foo leen jëlee source yi, lan moo tax ngeen joxe source yi, nangam nangam. Mais dañ leen Ibrahima Sarr nee na dañ ko, Ibrahima Sarr Asset nee na, xam nga, nee na ak nee nañu ma du benn. Nee na ma bañ ko woowee foofu ak li mu yor ci dossier, li mu wax ci télé bi te ragalu ci dara, au lieu ñu woo ko laaj ko ci dossier boobu, dañ ko woo di ko menacé ci affaire lan moo tax nga tudd général Moussa Fall, lan moo tax nga def nii, lan moo tax nga def nee. Bu fekkee Moussa Fall dafa moom armée bi ba tey, tey lañ ciy xam dara, parce que man bis bu ma jëlee dossier boobu jëlaat ko fii, jëloon naa ko de, am na benn wax boo leen di dégg muy daw.
Raxas bi moo des, raxas bi moo des. Tous ces éléments dañ leen war a raxas. Caaxaan warul am ci réew yi, warul am ci réew ñu mel ni ku nekk en Afrique centrale. Ah, nekkuñu Afrique centrale quoi. Voilà, gis nga réew boo ñëwee, gis nga ñu moo tax moom ministre de la justice moom laa doon wax barki, moom laa doon déglu barki démb. Ci benn côté day am dëgg, ci benn côté amul dëgg, parce que gis nga armée amul caaxaan. Yow xam nga loolu bu baax, amul caaxaan. Moussa Fall, ku mu taxoon ngay def ñaawteef, dañ la war a raxas gendarmerie, amul hésitation, amul hésité, parce que tout ça c'était lui, tout ça c'était lui, c'était bien orchestré. Mos nga gis benn commandant de la kii de la gendarmerie bu dem ci xalif général toog? Tu ne l'as jamais vu depuis les indépendances. Dem ci xalif général yi toog naan même bu gaynde ñëwoon sax ay dañ koy song ak yooyu. On l'a jamais vu dans ce pays. Voilà, moom dafa dem ba nga xam ne dafa jëloon, dafa yaakaaroon ne moom mooy état. Même ñun suñu premier xeexu invalide yi, wax na ko, am na benn invalide boo xam ne bu ñuy wax grand Issa Diouf, ci combat bi la bokkoon. Dafa dugal benn affaire ci groupe bi, suñu groupe invalide yi, ah, parce que xam nga nous sommes plus de mille et quelques personnes. Dafa dugal benn affaire rek, gars yi ne ko rocc ko, parce que lii c'est pas sûr, même pas 5 secondes saa waay rocci waat affaire. Moussa Fall woo ko ci saa si.
Woo ko ne ko man maay état. Moom il pensait que moom man maay état, c'est terminé, léegi jeex na, yaay état jeex na. Parce que état yow buñ la fi tegee, c'était pour nga aar askan bi, c'était ça, c'est pas pour ngay la cette forme de violence là li ñu gisoon mosuñu koo gis. Mais Idi, en
Mais man Boni, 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 Boni.
Rek 68.
Waaw.
68.
Man dama am question tamit ci yow, dama am question ci yow après.
Waaw.
Ok, boo paree ma ñu dem sama question.
En 1968, xam nga le général Jean Alfred Diallo, boo déggee turam looloo ko waral tey. En 1968 bi ko Senghor ne bàccal ci gars yi, dafa bañ ba pare bind Senghor lettre boo xam ne da ko ne da koy wax programme boo xam la ñuy def pour génn ci crise bi. Mais c'est ça le devoir d'un grand officier. Loolu mooy devoir am, loolu mooy devoir un grand officier. Mais yow munoo police politiciens yi ah di faagaagal doomu jàmbur yi, fu ñu la wax de foofu la nga bàcc mu leer. Pour lan? Ah, tey jii léegi yaa ngi nii toog, gars yi di la wax ay waxu CPI, mais day dem CPI, amul sentiment. Ñëwal sa question.
Gis nga, dama lay dëggalal foofu doog a jàll. Képp koo leen déggoon et woo nañu 32 personnes, 32 personnes. La gendarmerie nationale a convoqué 32 personnes au Sénégal yoo xam wax nañ ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. Bi leen gendarmerie, les enquêteurs de la gendarmerie woowee, laaju ñu leen ci li ñu wax ci mbedd mi. Bi leen wooyee à l'interne, ay menaces lañ leen tegal na leen boo lan ba lan moo tax ngeen di wax lii ci Moussa Fall ba ci Ibrahima Sarr Asret. Laaj leen ko, mi ngi may dégg, yéen a ngi may dégg. Kenn laaju ko ci Fulbert Sambou ak Didier Badji, ay menaces lañ ko fa doon tegal. Sa classe boobu doon tamit ba waxoon ci menace lañ ko. Loolu bëgguñu mu leer, te bu leerut mooy nekk faayu état bi.
Mooy nekk faayu état bi, loolu laa la parce que moom wax bi wax naa ko barki démb. Ah, nee naa leen da ngeen bëgg mu nekk comme kaawu maître Babacar Seye rek. Ah, ñu naan ay raison d'état, raison d'état, jusqu'à quand? Mënul nekk. Il faut ñu wax doomu jàmbur lan fan la ñu nekk, Didier fu mu nekk ak Fulbert lan moo ko rey. Même corps Fulbert bi wax naa leen ko, nee naa leen da ngeen dof rek, da ngeen dul xalaat rek. Yéen corps boo xam ne bañ koy suuli bi ñu jógee martyr de l'Ouganda, maa ngi fa woon, présence physique maa ngi fa woon, bi ñuy dem Saint-Lazare maa ngi fa woon. Yéen corps boo xam ne quatre ñi ko téye yëpp, quatre yëpp suñuy classe lañ, quatre yëpp suñuy classe lañ. Ñooñu dañoo jour boobu lu leen métti mënuñu koo wax parce que ñoom ñëpp sont des officiers de la grande mire. Quatre yi, trois yi ay officiers lañ, kenn ki c'est un sous-officier. Ñoom ñoo téye corps bi. Ñooñu yow da nga leen gën a mën a xam li xew. Genn wàll gi yëpp nekk renseignement comme yéen ni ngeen nekkee renseignement. La grande muette la moo tax ñoom du ñu wax, mais lépp gars yi xam nañ ko ne tekk. Bu ngeen waxul nag dinañ wax lépp li am, lépp xam nañ ko. Bu ngeen enquêtul gars yi normalement ñu wax leen fi ñu jëlee information yeeg, ñu wax leen lépp li xew. Bu ngeen ko deful dinañ ko ñun dinañ bàcc mu leer. Ah, c'est ça le problème.
Yow xam nga ne lu jàpp lu rey Fulbert Sambou, lu jàpp lu rey Didier Badji munul nekk kuru kuru lambda bi. Ñoom ñi ci jiite woon li nga xamante ni moom mooy état bi ak ñoom ñi jiite woon les forces de défense et de sécurité, ñoom ñooñu ñoo faagaagal Fulbert Sambou, faagaagal Didier Badji. Man de ragaluma ko ma woo, te man ku ma woo menacé ma saaga sama ndey, ma saaga sa ndey. Da ngay fen ma yaa ma dàq duul fu mu yem neex. Yow ñu ngi la wax woo likki nga enquête ko ci li mu wax. Boo ko enquête ne woo nañ 32 personnes, 32 yi woo yëpp dañ leen menacé, noppi loo leen. 32 personnes wax nañ ci mort de Fulbert Sambou ak Didier Badji, amul kuñ ci woo enquête la pour xam sa suuf ba xam dëgg la mbaaru dëgg. Dañ leen woo di leen menacé.
Pourquoi ñu leen di menacer? Pourquoi ñu leen di menacer? Te yéen ñi ngeen war a menacer, menacer wu leen. Woo leen le général Moussa Fall ak le colonel Abdou Meng ak le général Cheikh Sène, woo leen.
Wax ji leer de, 32 personnes est appelées par la gendarmerie nationale yoo xam wax nañ ci kaawu Fulbert Sambou ak Didier Badji. 32 personnes yëpp amul kuñ ci wax, kuñ ci laaj.
Mel ni nekkul ci état de droit quoi.
Dañ laa la moo tax nga wax lii ci Moussa Fall, la moo tax nga wax lii ci Moussa Fall? Loolu mooy njëkk question bi njëkk bi ñu lay njëkk a posé. La moo tax nga wax lii ci Moussa Fall? Loolu lañ lay laaj. Bale bi setul te Jomaay xam na ne bale bi setul. Jomaay daa sànni sax bale bi fi mu toll nii. Xam nga ba xam bale bi da kaa ëpp dooleem déet, mais daa sànni bale bi. Fii mënuñu fee jàpp benn nervi, benn nervi mënuñu ko fi jàpp te jàppuñu les commanditaires des nervis. Mënuñu fi jàpp benn nervi te jàppuñu les policiers yi àndoon ak nervi yi. Mënuñu fee jàpp benn nervi te jàppuñu les gendarmes yi àndoon ak nervi yi. Buñ ko defee dañuy tooñ, dañoo jaay doole ñi nga xam amuñu njëriñ. Amul wax ji, amul nëbb, amul raay. Chasse à l'homme des brebis galeux de la police et de la gendarmerie. Loolu moom mooy tas bii ñu ko tas. Chasse à l'homme, chasse à l'homme.
Des brebis galeux. On ne peut pas chasser toute la police, on ne peut pas chasser toute la gendarmerie, mais on peut chasser les gendarmes faiseurs de sale boulot, on peut chasser les policiers faiseurs de sale boulot avant de chasser les nervis. Nervis boo leen fi jàpp, da ngeen kaa tooñ. Dëgg la Yàlla bëgg.
Ñi leen joxoon permis de circuler, jox leen permis d'armement yi, ñu yor ay armes di circuler ci dëkk bi ak ay oto, ñooñu la ñu war a topp numéro un. Mais pourquoi duñ leen woo? Yéen du ak li gën a métti, gis nga suñu général yu njëkk ya, bu doon ki mel ne général Babacar Gueye wala keneen, xam nga lu muy def? Galon lay tekki teg ci suuf, ne la bu fa gisee civil bu dox, ma démissionné, moom ma ko gënal. Wala bu doon général, beneen xeetu général yu njëkk ya, ñoom Mountaga Diallo woon, ñoom Dasouza, guerrier yi, général yooyu noonu, seen tur boo gisee mu dem, parce que ay bañkat la ñu woon. Général Dasouza, boo déggee ñu naan la foo du bëggoon coup d'état état Sénégal, Abdou Diouf du woon coup d'état de. Xam nga lu mu def? Comme li Macky Sall def nii la defoon, dafa jaxase armée ak gendarmerie, parce que dafa jël renseignement ci armée jox ko gendarmerie. Loolu la def moom, li mooy li Macky Sall defoon nii rek. Renseignement militaire moo ko mos a gérer. Macky Sall moo jël général Cheikh Sène teg ko fa, te c'est gendarme pour mu koy gérer des sales boulot. Loolu la Abdou Diouf defoon. Général Dasouza indi waat renseignement bi armée, ne ko du yow yaa ñuy wax lii am. Abdou Diouf tiit ne waa ji da koy bëgg a coup d'état. Xam nga kii Babacar Justin Ndiaye wax na ci keroog, mais moom xamul l'histoire réelle. Mu ne waa ji dafa bëggoon coup d'état. Balaa ngaa wax waa ji dafa bëggoon coup d'état, da ngay xam li tax waa ji kii. Lu tax ngay jël renseignement bi ci armée di ko jox gendarmerie? Pour lan? Loo xam ne depuis les indépendances armée ko géré. C'est ça que Macky Sall a fait.
Léegi man ma ne benn question laa la bëggoon a laaj, ndax dafa am foo xam ne maa ngi yow jubóowuñ fa. Loolu laa bëggoon a leeralal tey Sénégalais yi: lan moo fi bàyyi le général de l'armée actuellement nii? Lan moo ko bàyyi nii ci état bi ba tey, te nommé par Macky Sall, te mu nekkoon homme de confiance Macky Sall, Diomaye ñëw defaat ko homme de confiance, bàyyi ko fi? Loolu laa bëggoon leeral, muy le coup d'état avorté. Léegi coup d'état avorté boobu, man ak yow am na fu ñu ci amee confusion, mooy que yow Moussa Fall nga jàppoon. Man ma d'après mes informations yi ma jàpp, ma jàpp ne du woon Moussa Fall dong, ñaar la ñu woon. Benn bi ci armée la nekkoon, benn bi nekk ci gendarmerie. Léegi yow, loolu dama bëgg ñu waxtaan ci, nga toj yow liñ ci xam, man ma toj li ma ci xam, parce que information yi jotoon naa ko lu jiitu lii di ñëw.
Xam nga man
Général, ma may ma tuuti, général Mbaye Cissé, général Mbaye Cissé, chef d'état-major général de l'armée, est nommé par Macky Sall. Mu nekkoon homme de confiance Macky Sall, mu nommé ko.
Jóge palais, palais la jóge. Palais la jóge, jóge sax ci an palais la jóge, ñu nommé ko chef CEMGA.
Waaw, léegi mu pare, Diomaye bàyyi ko fi. Mu am ay liveurs yoo xamante ne nii xamuñu dara, toog naan ay Mbaye Cissé. Déggoon naa sama mbokk ma nekk États-Unis, ni nga waxee sax, Tunkara, naan Mbaye Cissé, waaw, lu fanaan ci moom yendu ci Macky Sall, yendu ci Marème Faye Sall. Il a trompé, xamul li xew, xamul li xew, xamul li xew fii. Bépp président bu bees bu ñëw ci réew, la muy njëkk a def mooy raxas force de défense yi ko wër. Mais kii ñëw na bàyyi fi Mbaye Cissé, Mbaye Cissé.
Allo, Idi.
Mais attends, On va allumer.
Soo bi ñëw na, soo bi ñëw na.
Waaw, ñëw na Idi. Waaw, ñëw na, waaw.
Ok, ma ne.
Waaw.
Général Mbaye Cissé nekkoon na homme de confiance su Macky Sall. Oh, gars yi nag, bu ñuy waxtaan, boo leen xasee ba yéeg rek, da ngeen di tëj micro yi nag, parce que waxtaan yu am solo la, dafa am ñu koy déglu. Général Mbaye Cissé, les grades et appellations de l'armée, ça s'arrête par colonel.
Par colonel, waaw. Liste des
Général nomination la. Macky Sall nekkoon président, nommé Mbaye Cissé général des forces armées.
CEMGA.
Diomaye ñëw bàyyi ko fi. Ma dégg sama benn mbokk liveur bu toll ba Amérique, Tunkara, di wax naan lu fanaan ci Mbaye Cissé yenn ci Macky Sall, Macky Sall dara réeru ko ci palais bi. Ma ne ko tu te trompes lourdement, ndax am na fu seen information yegg, am fu mu yeggul. Man dama fi doon génn doon wax coup d'état avorté boo xam Macky Sall moo ko waxal boppam, du man. Moo ne boo leen soxlawul réew mi, ma jox ko les forces rassemblées, moo nekkoon force de l'ordre yi, du dëgg.
Mu yónni Barthélémy Dias. Barthélémy Dias toog ci télé bi, mu ne 2024 le président du nekk civil, militaire lay doon. Bay fekk naan y a pas d'élection. Ñu jékki-jékki élection am, président bi nekkul militaire, civil moo fi toog. Ñu dégg benn discours bu Diomaye Faye wax, bu Sonko wax à Ziguinchor. Am na koo xamante ne ni bu pexem antu woon, Diomaye Faye du toog ci siège bi. Li waral ma loolu fekk moo loolu yàgg naa di ko yuuxu. État bi may tuddee sama bopp soldat bi di yuuxu naan leen am na coup d'état bu ñuy préparé, di ko wax, di ko wax ba Macky Sall wax, ba kee wax, Barthélémy Dias wax, ñuy nekk ay homme de politique. Loolu am ñu waxtaanoon ci keroog, ma am ñaar ñu mën a citeel, nga ne ma noo kenn ku def loolu. Ñaar loolu nag laa bëggoon tey ñu waxtaan ci, parce que man sama d'après mes informations, ba may génn di ko wax, xam naa ñu ko yàq, waaye tamit ñaari nit lañ ma waxoon, un de l'armée et un de la gendarmerie, parce que gendarmerie mënul coup d'état. Ok, ma bëgg ñu waxtaan, maa ngi lay déglu.
Gis nga loolu ngay wax noonu ne gendarmerie mënul coup d'état. Dernière minute la ci Moussa Fall rendre compte. Dernière minute. Moo tax gis nga général Mbaye Cissé, li général Lamine Cissé bindoon ci temps Abdou Diouf. Xam nga général Lamine Cissé moo tax Abdou Diouf dem. Après ci la bind benn livre, Un général au cœur de la démocratie. Mbaye Cissé tey bu ko neexee bind livre def si Un général au cœur de la démocratie. Parce que boo seetee, maa ngi lay wax mois de novembre 2023, 2023, 2024 ou 2024, fin seen fin mandat. Boo seetee quand Dial Diop ci boppam, général bi Moussa Fall interviroon na gendarmerie mu dem camp Dial Diop. Xam nga loolu lu ko andi? Ca réunion ba, officiers yi ñoo toog, généraux yi ñoo toog, ne ko xoolal bi ba Abdou Diouf waxee, Abdou Diouf le 3 avril de, dégg man Abdou Diouf, Macky Sall le 3 avril 2023 la leen waxu li ngay wax nii, ci la ko Macky Sall wax. Xam li ma wax ne bu ngeen jëlul réew mi, am na ñeneen ñu ko soxla ak affaire yooyu. Loolu la ko wax. Xam li ma la wax ci boobu lañu la officiers yi xam li xew ne teg xaar ba affaire yi jege si, ñu def seen benn réunion. Moom laa lay wax, réunion ba Camp Dial Diop, des généraux yi fa toogoon. Xam li ma la wax? Mooy li ma lay wax ci Mbaye Cissé rek. Après moom si moo tax man la militaire chaque jour mooy le garant de la démocratie.
Waaw, léegi foofu dama bëgg nga teg fa sa baaraam. Gis nga Moussa Fall dafa génne woon gendarmerie ci armée. Am na décret bi ñu ko defoon, Macky Sall dafa ko mu génne gendarmerie ci armée. Xam nga Macky Sall bi muy dem la dugalaat gendarmerie ci armée. Du dëgg? Te boobu ñun ñëpp jàpp nañ ne gendarmerie mi ngi ci armée. Fekk Macky Sall génn, moom Moussa Fall tëgg nañ loo xam ne génn na gendarmerie ci armée. Yaa ngi dégg? Mais boobu tamit généraux yi ngay wax, dama lay signé, dañuy waxtaan ñu wax. Réunion bi amoon, man bi may jot information yi, man en tant que démissionnaire, le premier nit bi njëkk a génn ci réseaux sociaux ne leen am na coup d'état bu ñuy waaj. Kon amoon naa ci information lépp. Souvenez-vous bien, yéen ñëpp dem leen ci live kay foofu ngeen surfe ko. Le coup d'état avorté bi nga xamante ne nii man maa ko daan wax chaque jour foofu, maa ngi fa tuddoon soldat.
Mais réunion bi nag, officier yooyu ñoo ko avorté loo.
Waaw, dafa naan officier yi ko avorté, mais réunion bi bi ñu ko officier yi di avorté loo.
Moussa Fall lu leer.
Moom laa la wax, moom laa lay wax. Waaw, may ma, may ma.
Bés boo ko jéemee di nga gis loo mësul gis.
May ma, Moussa Fall ba mu ne da ngay jéem a jéem. Jéem bi jàllut. Il a comploté avec quelqu'un, te xam naa yow moom ngay bañ. Mais man
Bañu ma ko, damaa xam ne loolu mënut a nekk.
Non, si.
Kooku bu nekkoon bu doon xoolal, bu doon comploté instant bi, xam nga fan lañ koy yóbbu? Ñoom Sonko dofuñu quoi, ils ont tous les renseignements, Diomaye a tous les renseignements. Bu fekkoon dafa doon comploter coup d'état, cour martiale la jëm, cour martiale la jëm.
Mën na mën.
Cour martiale, duñ la affecté, duñ ko affecté, duñ ko ba affecté muy génn Sénégal, cour martiale la jëm.
Kan la ñu affecté, kan?
Non, loo ma naan kan, yaa ko gën a xam.
Waaw, léegi lan moo tax France de woo ko décoré ko?
Waaye yow, ay ñooñu day doomeram, ñoom loolu mooy seen pexe.
Waaw, moo tax nag may la, moo tax nag may la, yow moom ngay bañ, mais man d'après mes informations, xam ku nekk information nga am. Réunion bi mu amee, général Philippe Dia, général Philippe Dia moo fa nekkoon, général Mbaye Cissé, général Paul Ndiaye, général Coly Faye, ñii ñoom ñoo fa nekkoon. Général Mbaye Cissé mi ngi fa woon. Déggu leen rek de, Sénégalais, noté leen li ma leen di wax, li ma leen di wax. Coup d'état, man bi may nettali information yi, sa d'après mes informations, source claire bu jógee foofu noonu ñëw ci man, ma tudd, ma changé sama tur, nekk ci live bi, tudd fa soldat bi naan ay non, boo leen génnee ñu RPG set leen nangam nangam, ba Sénégal yëpp di ko déglu. Ñi ma doon déglu foofu yëpp ñoo may dégluwaan fii tey. Yaa ngi dégg?
Man damaa jotoon d'information yu génnee woon foofa, ma jot ko. Ni ma ko jotee man laa la koy waxee. Xëy na yow mën nga bañ a d'accord noonu. Général Philippe Dia moo fa nekkoon Dial Diop bi Moussa Fall génnee gendarmerie ci armée.
Xam nga Philippe Dia moom la Kandé remplacé.
Waaw, may ma rek, may ma rek ñu waxtaan. Bi Moussa Fall génnee gendarmerie ci armée, Macky Sall signé ko décret bi, muy préparer coup d'état bi. Généraux yi xam ne kii fii la jëm si, ñu teel kaa alerte. Boobu am na comploté bu mu comploté ak beneen général boo xamante ne c'est un général de l'armée nationale. Li may wax nii, bu ma demee Sénégal boo ma laajee ma waxaat ko de. Un général de l'armée nationale boo xamante ni moom tamit faveur bi ñu may Moussa Fall ci gendarmerie ba génne ko ci armée, moom lañ ko may ci armée, mu diriger lépp luy corps élite.
Non nag, xam nga man foofu lu tax mënu ma fa xaw a jubóog yow tuuti.
Waaw, bàyyil ñu yeggale rek, après di nga la may sa temps de parole. Sénégalais yaa ñuy déglu. Dañ kaa jiitaloo lépp luy corps élite de l'armée nationale, dañ kaa dénk les forces spéciales. Jiite leen, da nga xaji corps yooyu, la plupart dëkk boo dem ci àdduna, ñi mener les coups d'état ci réew, ci corps yooyu li ñuy jugee, parce que ñooy corps élite yi, ñoo ëpp doole. Bu ñu jugee kenn mënu leen contredire. Macky Sall dénk ko corps yooyu yëpp, ne ko kaay téyel. Génne gendarmerie ci armée, Moussa Fall dem bëgg a jël gendarmerie dugal leen Dial Diop. Ci la général Mbaye Cissé mii ak général Philippe ki ma informé laa wax, li ma informé, ak général Philippe Dia ak général Paul Ndiaye ak général Coly Faye woote réunion biir Dial Diop. Bi ñu réunion bi pare, dañoo woo Moussa Fall, saaga ndeyam, mook beneen général bi ma lay wax nii. Ci liñ ma informé laay wax de.
Ci liñ la informé, waaw.
Woo Moussa Fall ak général boobu, saaga seen ndey, ne leen boo leen bougé ñu dal seen kaw. Moo waral recul bi. Loolu moo waral recul bi. Yaa ngi dégg wax ji? Mais yow nangu woo, da nga yow président, man dama jàpp yow nangu woo dugal général bi. Moussa Fall rek nga bëgg mu dugg, te Moussa Fall, il ne peut pas faire coup d'état parce que c'est un gendarme.
Mais déglu ma wax la nag. Mais yow Moussa Fall, yow bool bi gis nga moo tax nekk nante dafa baax. Moussa Fall kuwam préparé ko bu ay 2023 de, depuis 2021 mu ngi koy préparé. Depuis 2021 mu ngi préparé palais bi, te yooyu leen seen xel bàyyi demu ci. Mais ñan lañ fi jëndal ay mat gendarmerie li mu am matériel yu bees 2021 à 2024, armée sénégalaise si boppam mosu koo am. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Digg matériel yooyu mu doon préparé, c'est pourquoi matériel yooyu dafay pour maintien de l'ordre. Gis nga leen ñu génnati matériel yooyu, gis nga ko mu génnati si town bi, c'était pourquoi? Ah, dafa dem ba ci biir armée remettre ko à l'ordre. Loolu moom man maa la ko, armée moo ko remettre à l'ordre, mu xam ne ñii caaxaan ñu foowuñu. Xam nga li ma la
Armée boobu, armée bi moo ko remettre à l'ordre, c'est vrai, mais Moussa Fall amoon na complice. Complice boobu yow. Moom laa lay wax ne la.
Xam nga man Xam nga man tax mënuma gëm complice militaire? Xam nga tax man mënuma gëm moo complice militaire? Armée sénégalaise dafa baaxoo noo xam ne coup d'état du fi mos a am.
Waaw, mais moo tax mu yàqu. Moo tax mu yàqu.
Coup d'état bu doon am, am na ay 88, am na 93, moo gënoon métti. 93, six policiers wa doon nañ ci xeex bi.
Ma ne.
Xam nga Policier daanu ci.
moom laa lay wax, dama ne.
Mais mu armée sénégalaise moo dul coup d'état duñ ko mos a def.
Li nga wax d'accord naa ko. Li nga wax nii lu ma d'accord la. Dama ne loolu moo tax mu avorté, parce que Macky Sall a annoncé devant tous les Sénégalais.
Avril 2023 la ko am annoncé.
Waaw, avant Macky Sall di ko annoncé, avant Macky Sall di ko annoncé, Barthélémy Dias annoncé na ko, du dëgg? Léegi muy ñaari annonce bi ma annonce yooyu bi muy jug, information yi Barthélémy Dias amoon ba dem ci télé bi ba naan 2024 le président ne sera pas mis civil. Information yi Barthélémy Dias amoon état politicien, information yooyu la Macky Sall xamal Barthélémy Dias. Man ci information yooyu laa jotee man en tant que un Sénégalais nekk à l'extérieur di vivre, jot ko dem dugg ci live bu kayis foofu, tudd fa li nga xamante ne nii moom mooy Kii bi, soldat bi di ci wax. Sénégalais bu dégg ne coup d'état, xalaatu coup d'état ci man la ko jëlee. Man nag ñi ma informé, yaa ngi dégg li informé Barthélémy Dias ba mu dem naan 2024 président bi lu nekk civil bay fecc, li Macky Sall génn wax. Man loolu tamit Yàlla moo ma dugal dimbali ma bokk soos ba am lu ma informé. Te man li ma informé, man ñii la ma wax ne ñoom ñoo tas coup d'état bi. Te ñii bi ñuy tas coup d'état bi, ñaari nit, kenn ki venant de la gendarmerie, kenn ki venant de l'armée nationale, ñoom ñaar ñoo pare woon pour orchestrer ko.
Mais ma expliqué la, gis nga Gaynde, Gaynde est victime de ses propres pairs. Loolu man maa la ko wax.
Ah waaw, ça peut être, mais man lii laa jotoon.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma, déglu
Parce que Gaynde kan moo ko remplacé? Gaynde kan la remplacé?
May ma tuuti ma wax la, Gaynde il est victime de ses propres pairs. Loolu moom man maa la koy wax fii. Parce que mooy li de Sonko ci gouvernement bi rek, ah loolu la rek ni Sonko nekkee woon vie civile, comprendre nga ni Sonko nekkee woon impôt domaine lu ne kii mu wax, Gaynde noonu la mel ci armée bi. Moo tax il est victime, mais le temps lui donnera raison. Diomaye ak Sonko mii dinañ dem xoolal ba toog ak Gaynde takk ko téere, maa la ko wax. Dinañ dem ba toog ak
Léegi lan moo waral décoration de Gaynde? Lan moo waral, may ma, lan moo waral décoration de Gaynde par la France?
Mais loolu France moo doon jéem a infiltrer suñu biir.
Ah déet, déet, mënul, non, man mënu ma ko jàppee noonu.
Non, noonu lañ tasee Côte, déglu ma, noonu lañ tasee Côte d'Ivoire, tasee ko Guinée, tasee ko d'autres pays.
Waaw, xaaral, xaaral. Xam nga man damaa teg samay argument comme information, yow nga am ko benn défense boo teg, man ma gis.
Bu ne damay défendre, dafa mel ni man mi wax ak yow nii, dafa mel ni dama nekk frère Gaynde wala dama ko Gaynde mosuma.
Non, frère, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Mais dama lay wax la réalité, la réalité.
Moom laa lay expliqué, moom laa lay expliqué, dañuy waxtaan.
Xam nga yow tuuti ma développé la ci Gaynde, kuy Gaynde ba pare nga xam ko. Nga xam ne gars yi li ñuy wax ci
Non, en fait comprendre yow fi may wax.
Waaw.
Comprendre yow fi may wax. Dama ne man bëgguma sax ñu wax ci kenn ki ñoom. Xam nga, mais damaa bëgg yow nga damaa xam nga kon li olof di wax mu ne tombé waral ay gaaf.
Waaw.
Loolu nga koy jàppee yow.
Mais je te rappelle que Ablaye Wade moo ko njëkk a nommé.
Non.
Force spéciale.
Xam naa, damay ndax loolu nga koy jàppee.
Force spéciale Ablaye Wade moo ko njëkk a teg. Du Macky Sall, loolu laa bëgg nga Waaw.
Non, moom laa lay wax. Damay laaj ndax yow da ngaa jàpp ne tombé waral ay gaaf mbala dafa nekk ci soos bi boo ci jàpp.
Non, xam nga tombé waral ay gaaf moom dafa tombé moo waral ay gaaf.
Waaw, man yow loolu nga jàpp, man damaa jàpp ne daa nekk ci soos bi.
Waaw, boobu xam nga yow booy seet man maa la mujjee quitté armée, xam nga yow moom maa la.
Je sais très bien, mais en fait weddu ma lool de, mais man damaa amoon information yu fa jógee.
Amoon information.
Xaaral ma la.
Man damaa def carrière armée.
Bépp sénégalais bu dégg waxu coup d'état ci Sénégal, balaa Macky Sall di génn, balaa Barthélémy Dias di génn, man la. Ku dégg ku ci wax, dama leen wax li ma leen wax, image la réerul. Revenez-vous ci les lives de Kayz Fof, ngeen delluwaat ginnaaw, ngeen déglu ki doon wax naan coup d'état bi ñuy waajal, ñun ñooy génn, ñooy jàkkaarloo yéen def nangam. Kooku du kenn, man la woon. Kon amoon naa ci les informations.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la, waaw.
Waaw, kon information yi ba ma amoon, li ma informé man ba wax ma ñi yàqu, ñi ko yàq, moo waral ma bëggoon xamal Sénégalais yëpp ne leen ñiy wax Mbaye Cissé pion Macky Sall la, réer nañ. Bu lu doon ak Mbaye Cissé mii tey, bu lu doon ak Mbaye Cissé mii jiite armée nationale sénégalais.
Moussa Fall nekk président.
Moussa Fall mbala ka ngay bañ rek.
Moussa Fall mooy nekk président.
Moussa Fall mbala Kandé.
Bañuma Kandé de.
Moussa Fall mbala Kandé.
Moussa Fall mooy nekk président.
De defal ndànk. Moussa Fall mbala Kandé.
Non.
Moussa Fall mbala Kandé.
Kandé, c'est un très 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 bon militaire.
Non, même Moussa Fall, ah, même Moussa Fall.
Yow Militaire dina tirer ci population.
Même Moussa Fall li ma xam gendarmerie. Moom laa lay wax, moom laa lay wax, xaalis moo ko tax a def sale boulot. Xaalis, xaalis.
Kandé bu toppoon Macky Sall du génnee armée tiré ci kaw nit ñi.
Boniface, xaalis, xaalis boobu nag xaalis la rek. Mais Moussa Fall, les gens qui le connaissent à la gendarmerie nee nañ c'est un très bon élément. Xaalis moo ko dugal ci loolu de, man duma ko défendre, maa ko gën a bañ.
Mooy bakken rek, bakken ko dugal ci loolu. Bakken topp sa bak
Waaw, mais xaalis, mais du woon moom dong nag. On peut man loolu moom.
Il n'était pas seul. Ça c'est vrai, du woon moom dong.
Ah waaw, mais parce que.
Mais Gaynde moom du kenn, dama bëgg a gars yi génnee ko ci loolu parce que damaa xam état bu baax. Gaynde bu doo fekkoon day coup d'état da cee bokk. Cour martial la jëm, militaire xamul caaxaan. Xaw ma bu gendarmerie de, waaye militaire.
Waaw, mais général yi yàqu coup d'état ñi ngi fi de, Moussa Fall yóbbuñ ko cour martiale.
Kon heure bii état du ko affecté. Kon heure
Mais Moussa Fall yóbbuñ ko, bon, booy la, booy la rek, booy la, xale la, atam yi matagul Ñu affecté ko. Mais bu fekkoon ne at yi Moussa Fall am la am, fañ teg Moussa Fall lañ koy teg.
Non, booy 71 la juddu, booy bu ndaw la.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax. Kon bu fekkoon at yi Moussa Fall am la am.
8 ans de service.
Ma ne bu amoon at yi Moussa Fall am, fi ñu teg Moussa Fall rek lañ koy teg.
Déggoo li ma la xam nga man lu tax gaynde ma jàppee ko benn Sonko laa ko jàppee ci armée bi, Sonko ci administration bi laa ko jàppee ci armée bi, parce que bañkat la. Am na général yoo xam lu ñu doon wax, dañ naan il pense qu'il va terminer la guerre là. Loolu lañ doon wax, yooyu lañ doon wax di xool bu gars yi, c'est ça saa waay bu nekk ci àll bi di xeex chaque jour, ñoom ñuy takk di wax leen boobu du ñu woon ay général de, ay colonel la ñu woon, jàll nañ ci temps yi lañ jàll.
Léegi Boni, est-ce que tu penses que du yow du man ku gën a informé wu Ousmane Sonko? Du dëgg, du yow du man.
Moo gën a informé ñëpp.
Waa xaaral, Ousmane Sonko bi mu demee Ziguinchor.
Loolu la wax, déglu naa ko.
Dégg ñu koy diaboliser, te bi ñu koy diaboliser, ci kan lañ ko doon diaboliser? Ci kooka.
Waaw.
Lan la wax? Am na koo xam bu fekk xem antu woon, Diomaye du toog ci siège bi. Du man waxuma de. Jom Sonko ma wax te il est plus informé que man.
Waaw, Sonko ko wax. Ko nous ngay wax.
Du dëgg, que nous, il est plus informé que nous.
May ma foofu, man lu ma jàpp, xam nga man lu ma jàpp rapport.
Waaw, léegi xaaral, xaaral rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan rek, dañuy jubóo, ñëpp ñuy déglu. Il est plus informé que nous.
Waaw.
Moom bu waxee loolu, man ma andil la lii. Man damaa jàpp ne kon moom li mu xam, man dama cee xam lu tuuti. Du woon benn nit.
Non, dëgg la, bi mu ko waxee Ziguinchor, xel yëpp ñaaw nañ.
Ate mais nañ may gars yi ñu passé tuuti, après ñu ñëwaat.
Bi mu ko waxee Ziguinchor, xel yëpp ñaaw nañ. Mais man xam nga tax ma jàpp ne ma xam nga rapport, xam nga yaa ngi ko doon wax keroog ci mooy table courante police, ne bu la xasee ba bind, ba xasee bindal la, jeex na. Rapport mën na daaneel ku nekk.
Waaw, mais kon xëy na rapport ma baaxul, maa nit jiitu ko fa.
Sonko mën na ñëw, Sonko mën na ñëw, ñu tegal ko rapport boo xam ne mooy loolu noonu, mooy comme rapport bi ñu tegal Macky Sall rek, mu dàq Sonko fonction publique. Loolu la rek. Ah, Sénégal moo bëri ay dëmb, maa la ko wax.
Idi.
Waaw.
Idi. Idi.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ouais.
Nice, waaw.
Alhamdulilah.
Daa man ne li ngay def dama ko rafetlu woon quoi.
Ah.
Man li ngay def nii dama ko rafetlu woon quoi.
Ndeysaan.
Dama ko rafetlu de, bilaay walaay. Man yow yaa ma bëgg de, yaa ma tax a bëgg teni.
Ndeysaan.
Barki Yàlla.
Ndeysaan.
Man yow yaa ma tax a bëgg teni. Bilaay, yaa ma tax a bëgg teni.
Ndeysaan.
Mais tamit ma bëggoon nga abonné si man rek, comme ça ñu am rapport quoi, may waxtaan ak yow.
Incha Allah dinaa abonné.
Nga may gindi quoi, parce que man dama bëgg dugg si contingent bi di.
Contingent bii nii, bii recrutement bi jeex na bu yàgg. Xanaa beneen kay.
Avril la recrutement yi di commencé waat, liste bi wàcc na, kii bi wàcc na, note de service bi.
Waaw, bii bu bees bi.
Bu 2025 avril lay commencé, la dossier yi di commencé dugg.
Ok.
Waaw, mais Waaw, mais asalaamaaleykum.
Au mois de juin lay. La recrutement yi di commencé.
Waaleykum salaam. Waaw, ok, yow jël ma PV après ñu wax, dégg nga non, ok.
Waaw, mais maa ngi ziar ñëpp.
Ñu ngi lay bëggee.
Di bëggee ñëpp, di rafetlu émission bi aussi. Waaw, mais man moom, man fi may waxee Idi mooy concernant am na li benn, je pense que ci début
Bàyyi ba nga dugg naa. Mu ngi nii, dugg naa, maa ngi nii.
Concernant am na li benn. Voilà, je pense que ci début live bi waxoon nga ko fi.
Waaw.
Voilà, et que damay aborder tuuti ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji. Voilà, dossier boobu man je suis totalement d'accord avec toi, parce que dossier boo xam ne depuis boobu ba léegi, bon, donte sax xam nañ li xew quoi, mais dossier boobu du mës a leer. Mooy li nga wax sànq rek, dossier boobu dañ ciy topp di wax di wax, te bu ñu bëggoon mu leer tey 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 jii nii, balaa suba mu leer. Donc ça veut dire que dossier boobu du ma ci sori, parce que li nga wax rek du leer. Ñun dañ siy nekk di wax di wax di wax.
Doguma la, doguma la. Gis nga, sagam civil mooy def njaaxum, homme de tenue di ko jàpp. Ki homme de tenue bi nekk sa biir nekkoon renseignement, les éléments de renseignement.
Merci.
Xam nga li olof di wax, mu ne ku yéey ba yéey yaxu bukki, yéey nga yaxu yéeykatu yax. Du dëgg. Buñ bëggee mu leer, non pas pris les hauts gradés, munul weesu ñoom.
Effectivement, voilà. Léegi looloo tax dossier boobu du ma ci sori, parce que Fulbert Sambou xam naa ko bu baax, Didier Badji laa xamul, mais Fulbert Sambou xam naa ko bu baax a baax a baax sax. Bon, man li may ñëw tuuti mooy li ma bëggoon nga insister aussi, nga di ci wax, mooy genre booy ñuy libéré, militaire lu ñuy libéré. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii, radié nañ leen. Am na ñoo xam ne libéré nañ, ñu ñëw def 2 ans de service, ñu libéré, di traîner ci mbedd mi, mënuñu intégré waat ci concours yi à cause, certes, certainement à cause, am na ñoo xam ne âge, problème âge lañ am. Âge yi ñuy jël, âge yi ñuy recruter ci concours yi dafa tuuti.
Dëgg sax.
Dafa tuuti. Militaire bu libéré ñëw def 2 ans, am na ko fi doon wax, nga ñëw former élément mu def 2 ans voire même plus, nga ñëw radier ko wala libéré ko. Mais loolu c'est très dangereux, Idi. Loolu Sénégal fii rek la am. Mais légion étrangère, ñaata at la ñuy accordé pour nga dugg? 40 ans di nga dugg légion.
Waay, ba
40 ans da ngay dugg.
Ba 40 ans, waay.
Voilà, moo tax nag bëri na fi ay militaires yoo xam ne libéré nañ leen, ñu ngi def concours ba sonn, ñii dañuy daw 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 ba seen âge passé. Loolu c'est pas, je trouve ça anormal. Moo tax de grâce, j'aimerais que nga insister foofu, comme yéen yéenay porteur de voix yi, ngeen gën ci insister. Et puis aussi maa ngi rafetlu Bonia ci explication yi ngay joxe aussi, vraiment je vous remercie. Mais nañ gëstuwaat armée bi bu baax a baax, tous les corps, xool salaire yi, xool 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 lépp. Ah voilà, man loolu laa bëggoon insister boobu ba léegi, Idi. Allez, merci beaucoup, je vous remercie.